Asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ndokkeel yéen waa daara ji, di ñëweti ak yéen rek di waxtaan ak yéen waxtaanu mbokkum, waxtaanu taalibe ak mbokkum taalibeem lu jëm ci wàllu màggal gi. Ndax kat màggal gi moom dama gis ne coow li bari na lool, nit ñaa ngi wax rek ci rajo yeeg ci audio yi. Loolu nag man indi na tiitaange, def na tiitaange ci man ak njàqare. Man daal murit yi, lenn ci murit yi daal daa mel ni xamuñu lu di ak taalibe, wala xamuñu nu nu war a àndee ak sëriñ bi. Mbir nag boo ci duggee xamoo lu la ca war, xamoo noo ca war a doxee, nga yàq ca wala nga yàqoo ca sax la ñuy wax. Ndax mbirum sëriñ bi moom kenn mënu cee yàq dara, waaye nag des na ci yàqu. Waaye gis naa doxin yoo xam ne ñu di ko doxe, yàqoo ca mën na caa am. Ndax boo dégloo rajo yi ak audio yi nit ñi di coow rek, màggalu Tuuba kenn mënu ñoo tee màggal, bu soobee Yàlla ku ñu tee màggal nangam ak nangam. Loolu de njuumte lu rëy rëy la. Loolu de ñàkk xam kan mooy Sëriñ Tuuba la. Loolu de ñàkk xam lan moo di taalibe la. Waaye sëriñ bi nekk fi di Sëriñ Muntaxa, di Sëriñ Tuuba mat ko sëkk, waxagu dara. Yow nga doon ab taalibe dong génn di tararari, lii kenn mënuma koo tee def, ku ma ko nara tee def nangam ak nangam. Ah, man de googu murit jaaxal na ma. Lii nit ñi di wax di coow, Sëriñ Muntaxa mi ngi fi di Sëriñ Tuuba, xam gën ñoo xam fuuf lu war, gën ñoo xam fuuf lu yella, gën ñoo xam sax sunu bopp, war ñoo jox ndigal, waxagu dara. Yow nga doon ab taalibe dong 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 génn lu ne nga wax ko. War na noo xoolaat sunu bopp. Loolu da man tiital na ma lool. Koo xam ne Yàlla ak yonent bi ñoo koy wax lu mu war a def, yow li la war, yow li la war mooy nga déglu ko, déglu ko mu jox la ndigal nga jëfe ko. Looloo la war. Sëñ bi waxagu dara nga dem ca rajo ya, dem ca groupe ya, ku ñu tee màggal nangam, ku ñu tee màggal nangam. Waaye yow boo waxee ba ne xaaw sëñ bi wax lu wuuteeg loola, nooy def? Xanaa déglootoo ndigal. Laa tafaaloo shay'an bi xayri izni. Yow jotagoo lenn ndigal ci sëriñ bi, nga nekk di tararari di wax lu la neex. Nan bàyyiwaat xel, kilifa deesu ko jiitu, waxantuma laa koo xam ne suñ boroom a koy wax. Mag ñi fi nekkoon kat, mag ñi fi nekkoon am lu ne ci sëriñ bi, kenn musta jiitu sëriñ bi ci dara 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 dara. Waaye lii ma gis mu xew de jëmut kër. Koo siin muy waaxoo ko tararari di wax te du déglu sëriñ bi ci dara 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 dara. Loolu de moom du maye dara. Loolu daal laa ne naa ko dugal ci daara ji, ñu bàyyi ko xel, gën koo wattu. Ñun daal dañuy màggal ak duñ màggal, ñun loolu du suñu wàll, buñ ko lijjanti. Xam nga lu suñu wàll, lu sëriñ bi wax ñu def ko. Waaye dañuy màggal ak duñ màggal, loolu du wàllu benn taalibe. Taalibe bu mën a doon lay wàllam mooy déglu ba sëñ bi wax la sëñ bi wax nga def ko. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.